Biti réew yi léegi léegi lay doon. Aywa, dañu koy dooree ak Soudan, ak Soudan du Sud. Mu mel ni daal seen fitna gi jur na gën gaa néew 54 bakkan yu ca des.
Ci ñooñee nag 52 yi ay civil lañ, ñaari casque bleu mu waral nag ñu xayma ko ci lu toll ci 54. Ñu ne nag loole mu ngi xewee ci région bi ñu tuddee Abyei, di zone boo xamante ne rek dafa am pétrole digganteem ak ñaari Soudan yi, Soudan ak Sud Soudan ñoo koy xëccoo booba ak léegi. Ñu ne nag waa ONU moom jamono ji ñu ngi woote daal foofe rek di sàkku ci ñaari dëkk yi ku ci ne def li nga war a def ngir jàmm mën a am foofee. Ca États-Unis moom am nañ ñetti militaire yoo xamante ne rek dañ leen fa faat. Loolu sax tax na ab pression bi jóg diggante yeneen réew yi. Moom nag nee na guléet la rek ñu nga xamante ne ba guerru Gaza Israël bi tàmbaleeg léegi ñu ci ñàkk seeni élément. Ñu ne nag dina tax ñi nga xamante ne ñooy waay Washington ñu gën a bëral seen taxawaay rek ci lépp loo xamante ne dañu njort ne dugal nga sa loxo ci mbir moomee, ñu jëflante ko ak yow. Ca Afrique du Sud moom, parti au pouvoir African National Congress, ñu gën ko xam ci ANC, ñoom nag fësal nañ démb ne dañu suspendre njiitu réew mi woon di Jacob Zuma, jot a jiite réew mi 2009 jàpp 2018. Moom nag ancien chef de l'État boobu nag dafa fësal ne beneen mouvement lay jàppale ci élection palum njiitu réew mi. Mu mel ni daal loolu neexul woon waa ANC ba mu waral ñu jël dogal rek génne ko ci seen parti boobee mu bañ ci bokkati. Ñu wax ci wàllu diine ak Vatican. Foofe nag Pape François nee na li nga xamante ne rek moo jur coow ci lu aju ci bénédiction couple homosexuel yi, nee na nag dafa jàpp ne rek continent Afrique moom c'est un continent boo xamante ne cas particulier la. Mu ne souverain pontife bi nag nee na exception africain yi ñoom nag dinañ xëy na dinañ comprendre li nga xamante ne mooy motivation fii ak ay fan yu néew. Ñu gis na rek ci 54 réew yi nga xamante ne ci continent bi am na ko, daanaka 31 yi moom dañu am ay loi yoo xamante ne lépp lu jege mbiru homosexualité moom dañ ko daxandi, rawatina li nga xamante ne moo leen di dooleel. Ki fësal li ni mel nekk di waa Human Dignity Trust. Nee nañ nag pape bi moom nee na xëy na fii ak i at wala ay fan yu néew réew Afrique yooyu xëy na ñu am ci beneen gis-gis bu wuute li ñu am jamono ji. Soxna Fatou.
Jërëjëf Ibou, xibaar yi biti réew yi buur na, xanaa ñu jàll ci xibaaru jaww ji.